A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu inaara. Wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innakal muxtaaru. Barke borom Tuuba, barke Tuuba ak borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi jiitalee sant sunu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sayxuna Ahmadul Xadim, di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te Yàlla wéral ko, di ñaan sunu borom dëgëral ko it, kàttanal ko ba yéene ji nga xam ni moom la Cheikh Ahmadul Muntaqa am ci liggéey lislaam lépp mu man koo matale. Ko ñaanal mboolem jullit ak taalibe yi. Waaye di nuyu kilifa daar ji ñu nekk di sëñ Alxaaji bu sa malaayika xattaanib sëriñ Saalihu, nga xam ni ñu ngi fii ci këram, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Waaye di nuyu Seex Buuna mi nga xam ni ci seexi sëñ Alxaaji bu sa malaayika yi la bokk, di jëwrinam, di jàmbaar, di borom pas-pas, di borom pasteef. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooloo mi mu àndal yëpp. Waaye di nuyu sëñ Modou Fall Xasida, nga xam ne maa ngi moom ñaari jëmu kenn, moom Serigne Salih. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare baax a baax. Di nuyu ahlu alxuraan yi fi teew, di nuyu mboolem ahlu xasida yi, rawatina soxna yi nga xam ni ñoom lan bokkal di jàng kaamil bi, waaye di jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare baax a baax. Waaye di nuyu waa ahlu café yi nga xam ni ñoom itam ñoo ànd teew ci jataay bi. Tamit ñëwee ba léegi ñoom itam lépp lu war a tàng mi ngi tàng, lu war a sedd yi mi ngi sedd, ñu di ko jox taalibe yi ngir jëm Yàlla. Di ndokkeel site internet bi nga xam ni mooy Nasru TV, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte seen élément bi nga xam ni moom leen yabal ci dëkk bu sell bii di Poroxaan. Wax dëgg Yàlla ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni moom itam mi ngi koy def ci di jël image yi, waaye di jël son yi, waaye di ko partager, di ko yaatal, te lépp jublu ci rek ngir yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi ñaan Yàlla site internet bii fu ngeen bëgg mu egg fa, Yàlla na suñu borom eggale ci barkeb Sëñ Tuubaa. Yàlla na kawe mboolem site internet bu fi nekk, Yàlla na ko féete kaw ci daraja Sëñ Tuubaa. Yàlla may leen wér ak kàttan bu ngeen gën a mën a liggéey la Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax moom li fi des ci liggéey daal mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek, te lu waay di yaatal, yaatal lu baax moo gën yaatal leneen lu baax. Te gis na ni seen taxawaay ak seen yitte ak seen pas-pas lépp mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi, ngir nit ñi luñ gën a xam sëriñ bi gën a bëgg sëriñ bi, luñ gën a bëgg sëriñ bi gën a jariñu Sëñ Tuubaa. Kon nag ñi ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawfeex. Nasrul mu'miniina jooju daal muy ndimbalul Yàlla, Yàlla na ko suñu borom sëmbatal seen kaw ci daraja Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi it ku ne xam na ni tey jii mooy 29 fan ci mois de janvier 2026. Cheikh Amadou Mountakha mi xalifa général kulu murit jàppoon bis bii ne buñ ci accès nan fàttaliku soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi, waaye mu tombeek 9 fan ci weeru baraxlu. Ku ne xam na ni tey jii it mooy bis bi ni fàttaliku Serigne Bara Jenn moom maam Cheikh Issa Jenn borom Jenn ak lëgën, nga xam ni benn bis la boo xam ni wenn saanu jam ñaari picc la. Dañ ciy fàttaliku soxna maam Jaara, di ci fàttaliku Serigne Bara Jenn. Kon bis la boo xam bis bu am solo la. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi te jëm si Poroxaan, Yàlla na leen Yàlla indi ci jàmm. Ñi nga xam ñoo ne Poroxaan it, Yàlla nañ dund màggal gi ci ni ko Sëñ Tuubaa diglee. Ñi nga xam ne jëm si woon nañ Poroxaan te Yàlla dogal ñu wàcc ab liggéey, ñu ngi leen di ñaanal njéggalu Yàlla ak yërmande suñu borom. Di wax ni sëñ Alaaji Buso mi ñu nekk këram am na benn tuttànk boo xam ne mi ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadul Fadal, daa jëm si woon Poroxaan démb, far Yàlla dogal mu def soog ci yoon wi, Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey. Ñu ngi jëfandikoo aay bi suñu borom di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, mooy ñun ñëpp ci Yàlla lañ bàyyi ko te ci Yàlla la ñuy dellu. Di wax ni kullu nafsin saa'iqatul mawt, mooy bakkan bu mos dund rek dana mos faatu. Di wax ni xalaxal mawta wal xayaata yabluwakum ayyukum ahsanu xamalan, faatu la Yàlla njëkk a bind ci dund, waaye day nu nat si dund ba xam kan moo gën a rafet jëf ci nun. Di wax ni suñu borom waxoon na ci alquran ni wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhul mawtu faqad waqa ajruhu alallahi wa kaana lahu xafaran rahima. Suñu borom waxoon na ci alquran ni képp ku jóg jëm ci lu baax, Yàlla dogal nga wàcc ab liggéey ca yoon wa, Yàlla dana la defal njéggal, dana la defal yërmaande, te Yàlla dana la tabal ajana. Tey darajay sahiid ngay am, mooy ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xare ci lislaam. Sëñ Fallu moom nga xam ni, sëñ Fallu Busa moom nga xam ni doomi sëñ Alaaji Busa malaayika mii la, ci ñooñu la bokk. Tey waajuram wii, waajuram di sëñ Alaaji Busa gërëm na ko.
Gërëm na ko ci saahir, gërëm na ko ci baatin. Te jàpp naa li ni sàkku ci àddina mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Alaaji Buso kum gërëm, Sëriñ Saalihu Mbàkke moo la gërëm. Sëñ Saalihu kum gërëm, Sëñ Tuubaa moo la gërëm. Sëñ Tuubaa kum gërëm, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gërëm. Yonante bi nag kum gërëm, Borom bi subhaanahu wa taala moo la gërëm. Te ngërëmul Yàlla nag, lenn lu ko féete kaw ci ab jaam daa amut. Wa ridwaanu minallahi akbaru, saalik huwal fawzul asiim. Te Sëñ Alaaji Buso, Sëñ Fallu Buso moomu nag am na ngërëmul waajuram. Suñ waajuram it seereel na ko nun ñi nga xam ne nun la bokk liggéey Sëñ Tuubaa bi. Te loolu rek la ni sàkku. Kon nag Yàlla bu ko cat jiir ci biir bàmmeel, ndax ngërëm yi ko waajuram gërëm bokk na ca la mu ko seedeel. Nee na bi mu ganee jamono ba bi mu wàcc liggéey, nit ku set wicc la, daray bàkkaar topp ko. Nee na nit la koo xam ni bi mu xàmmee ndajoor ak càmmooñam ak léegi, mus sa teqali ko ak moom ci di xëy ci ay bëgg-bëggam, di xëy ci ay waawam, mus sa nekk ci lu mu koy tere. Nee na bokk na ci doom yi ko gën a nangul. Waaye nag moom Sëñ Alaaji Buso mi nattu mi dogal Yàlla bi dal ci moom, ñu ngi seereel jullit yépp ni ab jullit xàqan la, ab murit saadix la. Ndax suñu Borom balaa day wax ni yéen jullit danaa leen nattu ca la ngeen gën a bëgg. Wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juuhi wa naqsi minal amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri saabirina. Suñu Borom nee na yéen jullit danaa leen nattu ci ñetti mbir. Danaa leen nattu seen bakkan, wala ma nattu leen seen alal, wala ma nattu leen seen njaboot, ba xam da ngeen jël lépp delloowaat ma ko man Yàlla. Waaye Sëñ Alaaji Buso bi Yàlla jëlee doomam ji, ñu yëgal ko ne ko sa doom wàcc na liggéey, lam wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla ci jël gi ko Yàlla jël, ndax bu ko sooboon man ñii di waajuram du ma fi bax, waaye comme que garab la mu dagg ci ab bànqaas, loolu maa ngi sant Yàlla ca loola. Lii mooy li neex Yàlla, te Yàlla fa'aalun limaa yurid, lu ko soob rek lay def. Nga xam ni benn luy nuru naqar ci zahir amu ko, donte doom sax na ci ab xol, waaye moom amu ci luy nuru, ndax li ko waral mooy doom ji fa mu waroon nekk la nekk, te moom mi ko Yàlla joxoon jël ko it, moom sant na Yàlla ca loola, ndax nee na noonu alali Yàlla lam, te Yàlla lu ko soob lay def ci alalam. Xëy na lii mooy li ko soob. Kon Sëñ Alaaji Buso gëm Yàlla gu mu gëm Yàlla, loolu njàngale mu yaatoo yaatu la ci jàngale. Nga xam ni moom itam doyloo gi mu doyloo ay rakkam ak ay doomam, tax na mu jox leen ndigal ñu war koo taxawu tey jii ci alxames yi ginnaaw toog saan ca Touba. Waaye moom mi ngi fii ci Poroxaan, ñu bi mu jox, mu xëy joxe ndigal ni nan jàng alxuraan, jàng xasiida ba kaamil yaa ngi ni ñetti kaamil lañ fas yéene jàng, teg ci ay Nuuru Daarayni, teg ci ay Jaalibatu Maraaxib, teg ci ay Mafaatihul Bisri, teg ci ay Tuhfatu Mutadrihina, teg ci ay Sindiidi, teg ci ay Sakooru Raafi, lépp loo xam ne daana jariñ ku dem rek. Nun ñii fas nañ ko yéenee jàngal Sëñ Fallu moomu nga xam ne mooy Sëñ Fallu Buso, di doomi Sëñ Alaaji Buso Malaayka. Te loolu rek mooy ñaan gi. Kon nag Yàlla ko Yàlla jotale ci ñaan gi. Ginnaaw loolu it, bis bii dañ ciy fàttaliku kenn, muy soxna Mariama Buso Jaaratullaah. Soxna Mariama nag mooy waajuru Sayxuna Ahmadul Xadim, doonoon soxna soo xam ni ak dundam guddul ci zahir, maa yëggut adduna, waaye ku gudd aw fan la, ndax 33 at la dund ci zahir, 33 ans, ndax 1833 ci la gane jamono, wàcc ab liggéey 1866, muy 33 at. 33 at la soxna Jaara dund ci zahir, kon yëggul adduna. Waaye li waral ba mu fi jógee ak léegi mat 160 at ci ren, 160 ans, ba fi soxna Jaara tëddee Poroxaan gii ak at mii ñu koy fàttali muy 2026, 160 ans la, 160 at la tëdd fii. Li waral ñu koy fàttaliku nag, loolu mooy jël gi mu jëloon ak dundam jox ko Yàlla. Te suñu Borom wax ci Alxuraan ni: "Wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi." Képp koo xam ne sa dund jël nga jox ko Yàlla, suñu Borom day saxal sa tur ci kaw suuf. Moo waral turu soxna Jaara nit ñi di ko dégg, turandoo soxna Jaara nit ñi di ko dégg, dëkk soxna Jaara nit ñi di ko dégg, maanaam fenn fu nekk ay jëfi soxna Jaara dafa egg. Waaye mu doonoon jëmm joo xam ni dundam gépp da koo jox Yàlla, ndax Mariama Buso moo nekkoon aw turam. Waaye lan moo waral ñu koy woowe soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi? Dafa nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, ba Yàlla ràngal ko garaatub Jaaratullaahi. Mooy ki nga xam ni mooy soxna si nga xam ni daa dëkkaale ak Borom bi subhaanahu wa taala. Te ku ne xam ne ni dëkkaale ak Yàlla lu jafe la. La koy maye nag mooy la Yàlla waxoon Mariama mën ko tudde muy waajuru Iisaa: "Yaa Mariama uqnutii li rabbiki wasjudi warkahi ma'a raakiina." Soxna Mariama Buso mii nag dundam gépp da koo jëloon jox ko Borom subhaanahu wa taala. Nga xam ni nit la woon koo xam ni moom soxna Jaara mi fàttaliku, nit la woon koo xam ni ku rafetoon jikko la. Te Yàlla li muy tagge nit doonul aw askan, doonul alal, doonul ab taar. "Wa innaka la ala xuluqin hasiimin" la Yàlla di tagg nit. Waaye soxna Maam Jaara Buso mii nga xam ni tey jii moom la ne fàttali fii ci Poroxaan, Yàlla tagg na ko ci jikko ju rafet. Ndax ab muumin la woon, ab muslim la woon, ab muhsin la woon. Mboolem jikko yu rafet yi war a daje ci jullit yépp daje woon na ci moom. Mooy soxna yi Yàlla doon tagg ci Alxuraan, soxna Maam Jaara Buso mii ci la bokk. Fa saalihaatu xaanitaatun xaafisaatun lil xaybi bimaa xafisallah, ni ko Alxuraan waxe. Ndax nit ku sàmm woon la, nit ku wattu woon, nit ku sàmmoon boppam la, ku wattu woon la, ku ragaloon Yàlla la, nit ku baax la woon. Waaye nit la koo xam ne it ku bëggoon Alxuraan la. Lii ñu koy jàngal tey, soxna Maam Jaara ku ko bëggoon la. Ndax wax na ni mës ta dox di waxtaane Musa dox di seetaani moom soxna Jaara, téere baa di waxtaanam moo toroxal saytaane. Foo mos a gis Maam Jaara Buso nii, mi ngi takkook Alxuraanul Karim, yor ko ci ab loxoom di ko jàng. Foo ko mos a fekk, aw waqafam musta dog, muy guddi muy bëccëg, waxtu wu nekk mi ngi takkook Alxuraan di ko jàng. Waaye foo ko fekk mi ngi def ay salaatu ala nabi, foo ko fekk mi ngi def ay istixfaar. Waaye doonoon soxna soo xam da daan taxawee guddi yi ci ay naafile. Waaye li ko waroon digganteem ak sëriñam lépp da ko matale woon. Am na ñoo xam ni benn côté rek la di doxee, mën nan Alxuraan lool, mën nan xasiida lool, mën nanoo tudd Yàlla lool, mën nanoo fanaanee julli, mën nanoo fanaanee naafile ak di wird. Waaye li jëm ci liggéeyu kër ak lu jëm ci toppatoo seen borom kër, dara lañ ci mënut. Soxna Jaara nag moom dafa matalewul lépp lu ko waroon ci këram. Musta am sa bàjjan ku koy defal, amul ku ko daan baleel ab néegam. Moo daan futtikul boppam, soxna Jaara mii daan baleel boppam ab néegam. Amul ku ko daan baleel ab ëttam, moo daan futtikul boppam baleel boppam ab ëttam. Amul ku ko daan baleel néegub ab sëriñam, Sëriñ Maamor Anta Sali Mbàkke. Moo daan futtikul boppam baleel néegub Sëriñ Maamor Anta Sali bam set, mu lay ko bam ni ba ndax booba jamono boobu ay ruum lan amoon. Ab ruum nag bokkut ak karo, bokkut ak i karo, bokkut ak peron. Ab ruum mooy li gën a jafee lay, da ngay ut ab tame, maanaam di ko lay. Ginnaaw boo ko balee ba mu noppi, da nga koy lay bam ni ba ndax nga xam ne maanaam day nooy nepp, nga xam ne luy niru bant wala luy niru aw xeer wala luy niru dara du ca ne, nga xam ne ay fel ñoo daan nekk ci ruum boobu. Jamono boobu la soxna Jaara doon dund, doonoon jëmm joo xam ne it maanaam moo daan root ay ndaam. Soxna Jaara musta rootloo kenn ay ndaam, te fi mu daan roote ak fi mu dëkkoon, boo demee Xuru Mbàkke gee mu jaaroon, fa mu daan roote ak fi mu dëkkoon fu soree sori la. Maanaam fi mu daan roote ak fi mu dëkkoon fu soree sori la. Moom soxna Maam Jaara Buso Jaaratullah, nga xam ne moo daan yanul boppam ak paanam. Te booba nee naa la 33 at dundam yëpp moom la. Jamono bi muy gàddu paan di dem ci teenam di root, booba soxna Jaara ab tuut tànk la ci saahir, booba amagul 20 at yu mat. Nga xam ne fi mu dëkkoon, fi sëñ Maamor Anta Sali dëkkoon ci Xuru Mbàkke ak fa teen ba nekkoon, fa mu daan roote, lu néew ne mat na 1 kilomètre. Moom 4 heures du matin la soxna Jaara daan jóg dem ca teen boobee, dem jukki ji ay paanam ba mu fees. Tey li gën a jafe ci jukki la daan def, muy jukki jasu. Jukki jasu nag bokkut ak jukki boo xam ni da ngay am ku le jukki le. Jukki jasu mooy yow mennum yow képp nga jël sa poli, jël sa baag, maanaam jël sa goj, takk ko ci ab teen. Teen day am ñaari bant, am ñaari lang yoo xam ñooy téye bant yi, ñaari bant ca ngay takk poli ba ca kaw, daal di jël goj bi doxal dugal ko ci poli bi, daal di jël baag bi, ñaari baag lay doon, takk benn baag bi ci wet genn wet gi, takk benn baag bi ci genn wet gi. Maanaam booy jukki jasu nag mooy mennum yow yaay jukki, nga xam ne da ngay làbbali baag bi. Làbbali gi mooy nga yëngal, nga yëkkati goj bi ba mu kii, nga bàyyiwaat baag bi mu delluwaat ngir mu mën a tëmb ci biir ndox mi, ngir mën a duy ba fees. Boo xëccee baag bi, mennum yow yaa koy xëcc, nga xam ne mennum moom moo daan xëccee boppam ab gojam, dawut am sax léeg-léeg ku ko jàppale, te teewul ci la daan duy ay ndaam ba mu fees. Te léeg-léeg daana rooti ca teen ba, yanu paanam moom soxna Jaara, léeg-léeg du am ku ko yan, day jóg, day yëkkati paan gi teg ko ci pidub teen bi, daal di ronu paan gi, daal di róoñu paan gi, daal ko yëkkati. Moom soxna Maam Jaara Buso Jaaratullah, nga xam dawut am ku ko yan ci waxtu woowu. Waaye ba mu daan def loolu, bu ñu jógee ca teen bi jëm si kër gi, léeg-léeg donga yi Sëriñ Maam Mor Anta Sali yoroon, ndax daara ju mag la borom këram yoroon, université bu mag la Sëriñ Maam Mor Anta Sali yoroon. Booba donga yi dañ daan soxlam ndox, léeg-léeg ñu gàttandu ko njoolu paan gi. Njoolu paan gi mooy yor ay pot di ko tii, ndax soxna Jaara taxutoon mu doonoon ku gudd, donte ku taaru la woon, donte ku rafetoon jëmm la, waaye soxna Jaara njoolutoon, maanaam dafa digg doomu woon, dafa yamoon. Yàlla da ko bindee woon bind bu rafet, bind bu yam, nga xam ne doonul ku njool sidim, waaye doonul ku gàtt tuguj, waaye dafa doonoon ku digg doomu, moom soxna Maam Jaara Buso Jaaratullah. Léegi nag donga yi dañ ko daan njoolu, di njoolu paan gi, léeg-léeg ñu jël pot di tàng, di tàng, di tàng, nga xam ne balaa agsi ci kër gi bay sotti dana fekk paan gi jeex, day wëlbati ko demaat ca teen ba. Musta dóorub donga, musta boole ab donga ak sëñ Maam Mor Anta Sali. Soxna Jaara bu ma saa ñëw fajar lay duy bërigo yi ci kër gi ba mu fees, duy bërigo yi ci war, ndax bu njëkk mag ñi dañ daan am seen wanagu bopp, am seen bërigoy bopp. Mboolem soxna yi ci kër gi, ku ne dañ lay daggal wanag. Lii may wax lu ma xam la. Ku ne dañ lay daggal wanag, sa biir wanag da ngay fay am say bërigo, am bërigo boo xam ne bërigo public bi lay doon, ci digg kër gi lay nekk wala ca garab ga ca digg kër gi, nga xam ne bërigo boobu mooy bërigo public bi. Donga yi ci la ni naan, fas yi borom kër gi ci leen koy wëgg. Soxna Jaara ne booba da daan duy bërigo bi nga xam ne moo nekk ci digg kër gi, waaye duy bërigo yi nga xam ne moo nekk ci wanagam yëpp moo ko daan duy. Waaye yëmutoon ci loolu, bu ma saan xëy ba def li muy def ba noppi, day nuyu ji ab sëriñam, nuyu ji ak njëkk jigéenam. Njëkk jigéenam mooy soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne mooy aawub sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, te ak ñëwam ci kër sëriñ Maam Mor Anta Sali mi ngi jaare ci soxna Anta Njaay Mbàkke. Daal di dem nuyu ji ko, dem nuyu ji soxna Faat Isa Jóob ak mboolem ñi mbokk la nekk ci daara ji. Soxna Jaara jëf ju rafet ji la daan jëf, doonoon koo xam ne ku déggaloon sëriñ Maam Mor Anta Sali la. Poroxaan gii ñu nekk, ba mu wàcc fi ab liggéey, li mu fi def lépp matul 10 at. Ab liggéey li ci ëpp Mbàkke Bawal gee la, fa la sëriñ Tuubaa ganee jamono, fa la sëriñ Maam Mor moom soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi ganee jamono. Mën na noo wax ne sëriñ Abibullahi fa la ganee jamono, mën na noo wax ne soxna Faati Bintu Mbàkke fa la ganee jamono, ndax ñetti doom yu góor la am ci sëriñ Maam Mor Anta Sali, muy sëriñ Maam Mor moom soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi, ka nga xam ne ma nga Mbàkke Xewar tëdd ci armeel Musoo bi, nga xam ne ab kaamil la daan naafile guddi gu jot. Sëriñ Maam Mor moom mooy ab taawam. Moo tax waykat ba daa wax ni Jëf jaay Mamor, yéene jaay Bamba, te yéene ëpp pay jëf. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Mamor doy na sëkk borom jamono. Waaye Sëriñ Tuubaa day coobare suñu borom subhaanahu wa taala moo waral kenn xamul kan mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mamor Jaara nee na li suñu borom wax ni faxaalu li maa yuri, lu ma soob laay def, nee na mi ngi ko gën a nangoo ci Sëriñ Tuubaa mii, ndax nee na moom du yaafus. Waaye bu demee ba Sëriñ Tuubaa yilif ko te muy magam tam jàngal ko xam-xam, nee na loolu coobare suñu borom la. Kon loolu jëfi soxna si la, muy ab taxawaay bu mat sëkk. Waaye doon koo xam ni li ëpp Xuru Mbàkke la ko def. Xuru Mbàkke googu ñu wax, Xuru Mbàkke diggante Touba ak Njaaréem la nekk, wala diggante Touba ak Ndula mooy li gën a jege. Boo rombee Ngëbu tuuti sa loxo ndajoor fa la Xuru Mbàkke nekk. Sëñ Touba mii di doomam, fukki doomi Sëñ Touba ak benn ñu nga Xuru Mbàkke tëdd fa, ñu wàcc ab liggéey ñu denc leen. Sëñ Bay Jaxate mi nekkoon werakaanu Sëñ Touba foofee la dëkk, Sëñ Touba ko joxoon ndigal mu def. Cheikh Ibrahima Fall it amoon na fa kër, Sëñ Touba yabaloon na ko mu nekk fa. Te loolu li mu ci jublu woon mooy maanaam nekk fa saytuwaat barab ba ak nekk fa di toppatoo doomi Sëñ Touba yooyu fa nekk. Am na rakki, am na doomi Sëñ Touba joo xam ne Sëñ Abdou Salaam la tudd, moo nekk ci wetu raay bi. Sëñ Tuubaa dañu woon bu mu fekk kenn, bu ko kenn fekk, ndax Abdou Salaam daa man boppam. Tubaab yi bi ñu tëral raay bi foofu diggante Njaaréem ak Touba, raay bi ci kawam la jaaroon, waaye buñ ko defaree bu guddi jotee raay bi day foddet. Ñu ne nag am na lu xew, quelque chose am na lu xew. Ñu xam le ni doomi Sëñ Tuubaa tëdd fii, moo waral boo demee foofa raay ba dafa dëng, te ci kaw Sëñ Abdou Salaam lañ ko jaarale woon. Moom mooy boo jéggee raay bi rek barabam ngay njëkk a jot. Léegi jëmmi barab boobee nag Xuru Mbàkke googu, sàkket woowu ngeen di dégg, fa la ko soxna Jaara mii téye woon. Te loolu jamonoy nawet la. Sëriñ Maam Mor Anta Sali mii ab sëriñam ni ko soxna Jaara téel ma sàkket wii, ma dugg ci biir néeg bii utu fi feer takk sàkket wii. Sëñ Maam Mor Anta Sali dugg ci biir, taw bi maanaam ngelaw li sàq, taw bi commencé taw. Sëñ Maam Mor Anta Sali génnatul néeg ba, tey génnatul wax soxna Jaara ni ko bàyyil sàkket bi. Soxna Jaara fanaan foofa taxaw téye sàkket bi ba asalaatu xayru mina nawmi. Bi sëriñ Maam Mor Anta Sali génnee nag bay waajal fajar la seen lu ñuul ci wet sàkket bi. Mu ni ko kii kana? Mu ni ko mana. Mu ni ko mana man. Mu ni ko mana Maam Jaara Buso Jaaratullah. Mu ni ko soxna Jaara looy def fii? Mu ni ko Mbàkke yaa ma joxoon ndigal ca jamonoy gee ni ma teel ma sàkket wii ma uti lu ma ko takke, te jotaatuma ndigal bàyyi sàkket wi. Mu ni ko kon taw bi ak ngelaw lépp lii ci sa kaw la sotti ko. Mu ni ko Yàlla xam na ni taw bi ngelaw lépp sama kaw la sotti ko, te taxul mu bàyyi sàkket bi. Sëñ Maam Mor Anta Sali ni ko soxna Jaara, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko maa ngi lay ñaanal Yàlla may la doom joo xam ni nii toqi taw yi, ni joqi taw yi toll, ni ngeen fi toll noonu dana topp sa doom jooju. Te man gis naa fu Sëñ Tuubaa bind wax ni simaamul wara xasri la dalla fil yaddi wa maa rumtuhu min malikin xaara bil amni. Fu Sëñ Tuubaa bind wax ni mboolem ruuy mbindeef yëpp Yàlla teg na ko sama loxo man Seex Ahmadu Bamba. Te loolu ñaanu Sëriñ Maam Mor Anta Sali la, waaye jëfi soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi mii la. Waaye doonoon jëmm joo xam ni it moom soxna Jaara mii doonoon na koo xam ni mboolem ay dëkkandoom ñëpp la amaloon jàmm. Soxna Jaara képp ku am mbokkum daara war ngaa jàngate ci moom ni mu meloon ak soxna Anta Ndiaye, ni mu meloon ak soxna Fatou Issa Diop. Ku ne xam na ni soxna Jaara mii, soxna Fatou Issa Diop mi waajur Maam Thierno moo njëkk a jébbalu Sëñ Tuubaa. Xuru Mbàkke googi fa la soxna Fatou Issa Diop jébbaloo Sëñ Tuubaa. Wax na ni keroog bi mu jébbalu daa fekk Sëñ Tuubaa soxna Jaara boot ko mu nekk ci ginnaawam. Nga xam ne boo demee Xuru Mbàkke da naan la Sëñ Tuubaa fii la daan wate mbootu, mooy li tout tànk di def bu tollee ci ay doxantu di wat mbootoom, nga xam ne eggagut ci maanaam ñu wàcc ci ginnaaw waajuram, foofee la daan wate mboot. Boo demee ñu wan la daqaar gi nga xam ne Sëñ Tuubaa bu ko soxna Jaara mosaan di root si, foofee la koy wàcce muy wër daqaar gi di wat mbootoom. Wax na ni keroog sëñ soxna Jaara daa boot sëriñ bi ci zahir. Wax na ni keroog baagam tàbbi ci biir teen boobee mu daan roote. Wax na ni keroog fajar la woon, 4 heures du matin, ñu jaaxle lool, xamul nan lañ war a mën a def ba génne seenu baag. Te Sëñ Tuubaa lan àndal ak soxna Fatou Issa Diop, ñaari soxna lan ak Sëñ Tuubaa mi soxna Jaara boot ci ginnaawam. Wax na ni soxna Sëñ Tuubaa dafa yëkkati ko ci ginnaaw soxna si ba tolloog noppi soxna Jaara boobu ndeyjoor, daan ni ko kii nga àndal bu maandoo ma génne leen seen baag bi ci biir teen bi. Soxna Jaara wax Sëriñ Tuubaa ni ko kii sama mbokkum daara la, soxna Fatou Issa Diop la tudd. Daan ni ko nit ku jub la, nit ku baax la, nit ku maandu la, gëmul ku dul sa baay Sëriñ Maamor Anta Sali Mbàkke, maa ngi moom ñoo bokk benn sëriñ. Sëñ Tuubaa ni ko kon tekki ma, ma génne leen baag bi, te boobu ni ci ginnaawam. Soxna Jaara tekki sëriñ bi, sëppeel ko suuf. Sëñ Tuubaa ca kattan gi ko Yàlla jox, mu jël loxoom bu teen ba teg ko ci pindub teen bi, baag maanaam ndox mi nekkoon ci biir teen bi mu féey ba ci pindub teen bi ëndaale baag ba. Soxna Jaara jëlaat ab baagam tekkaat ci ab gojam. Bi mu bëgg a jëlaat Sëñ Tuubaa ci suuf na di ko tegaat ci ginnaawam, la ko soxna Fatou Issa Diop ni ko may ma, ma jox ko saa bopp. Moom ngeen di dégg ci discours yi sëñ Moustapha moom Sëriñ Saalihu, muy wax ni ki njëkk a jébbalu ci yoonu murit mooy soxna Fatou Issa Diop, muy waajuru Maam Ceerno Birahim borom Daaru Muxti, mooy ki njëkk a jébbalu. Ku ne xam na ne jébbalu sa doomi wujju ci soxna Fatou Issa Diop lañ ko njëkk a gis, ndax am na ñoo xam ne du nangu baaxuk seen doomi wujju, waaye am na ñoo xam ne seen wujju du nangu ak mbaaxam. Soxna Jaara nangu woon a baaxu soxna Fatou Issa Diop, waaye soxna Fatou Issa Diop nangu woon ak baaxam ba nanguwaale baaxuk ak doomam, baaxuk doomam, ba tax mu njëkk a jox boppam doomi wujjam. Loolu yi jigéen ju nekk war na ci am lu mu jàngate muy lu am solo. Bi ci loolu mooy ku nangu woon a joxe ay ñam la. Soxna Jaara mii da daan togg ay ñam, ay ndab yu baax, dem di ko yàkkale. Waaye bu ko joxee, xam nga lu muy wax? Du wax ni man maa la ko jox de, day wax ni soxna Anta Ndiaye Mbàkke moo la yàkkal lii, wala mu ne soxna Fatou Issa Diop Mbàkke moo la yàkkal lii. Nga xam ne ñoom ñoo bokk biir kër ba tax muy toggal boppam ay ñam di ko joxe ba noppi wëlbati ko di ko askanel ay mbokki daaram. Te loolu néew na ñu koy def, te loolu ay jikko la yoo xam ne jikko yu rafet yoo xam ne war na ko mën a roy ci moom.
Li ci dolli ko mooy mës ta bëgg matériel adduna, comme ni jigéen ñi bëgg ay ko or, ni bëgg ay takkaay. Nga xam ni maanaam tey jii da ngay gis jigéen yoo xam ne yor na or boo xam ne bu ko jaay muy 2 millions, mën na koo jaay jox ko borom këram, mu mën cee am capital, mën caa liggéey, ñu mën a am lu ñu dunde. Waaye day téye or boobee, du ko nangoo bu gis borom këram muy taaba taaba, wala muy dem di yalwaani, wala mu xëy du amul dépasse, mu yor lu ko leer ni lii bu ko joxoon borom këram, bu ko jaayee mën na caa am lu mu tàmbali ab liggéey, man ko caa yor, yor ci ay njabootam. Soxna Jaara benn càqu peme la yoroon, soxna Faat, soxna maam Asta Walo moo ko joxoon. Bi mu ñëwee daa dem ba ci benn pël, mu tayle càqu pemeem boobee, daan ni ko: "Càq bii maa ngi koy sàkkoo ngërëmul Yàlla." Daan ni ko: "Téel ma càq bii, heure bu ma xëyee nanga ma jox, nanga ma sippal am soow." Daal di wàññi benn per, bu càq bi jeexee rek mu jeex. Nga xam ne so laax boobee mu daan toggal borom këram bii, Sëriñ Maamor Anta Sali Mbàkke, càqu peme boobee ca la daan sippi am soow. Amutoon xaalis, waaye tay takkaayam la dem tayle woon ngir di ko sippi am soow, di ko sifee laax bi nga xam ne moom lay toggale ab borom këram. Bari na jigéen ñi sëy ñoo xam ne maanaam duñ togg, maanaam duñ yàq, duñ fóot, duñ bale. Ñoom ay noobu lañ bëgg def seen bopp. Waaye képp sëyee na la neex, am la la neex, Yàlla ku ko Yàlla jagleel um. Képp ku sëyee na la neex, am la la naqari. Ku sëyee ni Yàlla diglee nag, am lu sedd sab xol. Waaye yow doo toggal sa borom kër, doo yàkkal sa borom kër, doo fóotal sa borom kër, doo balee sa borom kër, doo tàngal sa borom kër ndoxum sangu, doo ko may ndoxum naan, doo ko lalal ab matelas, doo ko wéttali. Waaye loolu nag, kenn kuy sëyee noonu di am la la neex du am. Tey boo laajee sa borom kër, bu la joxul nga mer, te boo meree doo ko jox lekk, doo ko jox naan, bu nee la kaay fàttu nga wan ko ginnaaw. Loolu ku ne xam na ni loolu ay caaxaan la. Soxna Jaara mii nag nekkutoon ca loola, moom da daan toggal ab sëriñam muy lekk, daan fóotal ab sëriñam mu sol ay yére, maanaam daan baleel ab sëriñam, lépp lu sëriñam bëgg da ko daan def, moom soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaa. Loolu nag képp kuy soxna war naa roy soxna Jaara ci melakaan wu rafet woowu nga xam ni Yàlla defaloon na ko tawfiq, mu nekkoon ci melakaan woowu. Doonoon koo xam ni laax boobee mu daan togg, am na bis Sëriñ Maam Mor Anta Sali mii sëriñam, am na bis mu ko ciy nattu, ndax li muy def Yàlla kese moo tax wala da koy def ngir njësal. Sëriñ Maam Mor Anta Sali xëy, maanaam war aw fasam dem, soxna Jaara laax bi noppi, mu ni: "Man de danaa topp sama tànki fas si borom kër bii, ndax wóor na ma ni fu ko yor yor fekk dana wàcc julli yor yor, te fu ko yor yor fekk man danaa ko fekk jox ab laaxam mu ndékki." Soxna Jaara laaxam noppi, mu yarub këllam, gàddu am soowam, topp tànki fas, di dox, di dox, di dox, di dox ba yor yor comme waxtu wi tembe, fekk sëñ Maam Mor Anta Sali mu wàcc fas wi di julli yor yor. Bi mu ko jubee daa sukk wàcc ab këllam, daa di nuyoo. Sëñ Maam Mor Anta Sali bi mu la raartee ba noppi, da koo woo ne ko: "Bismillah." Mu ñëw joxaat ko këll mu defandi ko ba noppi, mu ne ko: "Soxna Jaara, dama la doon nattu ba xam li ngay def Yàlla kese tax wala da nga ko doon def ngir adduna, waaye xam naa ne Yàlla kese moo tax." Ñaanal ko ci ñaan yu rëy. Bari na ñoo xam ne bu sa borom kër waree teel a xëy képp, bu nee la nag café gi teel, nga xaw a diib këpp, maanaam bu xëyoon dem rek, yow café gi bu ñëwee du ko fekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, man nga ko caa mer sax wala yeneen. Kon yooyu day wane ni yooyu du jikko yu rafet yoo xam ni soxna Jaara mi amee wutoon jikko yooyu. Kon loolu képp koo xam ni jigéen nga wala képp koo xam ni góor nga, war ngaa roy soxna Jaara ci melokaan woowu. Kon daal jigéen la joo xam ni waxutoon bu ma doon góor a, lépp lu góor daan def ci lu baax, soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi mii da ko daan def. Ñi Alxuraan di classé naan innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati wa saadiqiina wa saadiqaati wa saabiriina wa saabiraati wal xaasihiina wal xaasihaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati wa saa'imiina wa saa'imaati wal xaafisiina furuujahum wal xaafisaat wa saakiriina Allaha kasiiran wa saakiraat, ba ca ahadallahu lahum magfiratan wa ajran hasiiman. Soxna Jaara daraja yi ak maqaama yu incarné na ko te Yàlla defal na ko. Kon nag képp ku jigéen war ngaa jël sa tànk teg ko fi ko soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi tegoon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nag nan xam ne lii mu am caaxaan mayu ko, jëf ju mat sëkk ak topp mu ndigal borom këram ak jëfe ndigal borom këram moo ko may. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.